Tey nag dañuy waxtaanee ginnaaw bi nga xam ne Macky Sall génn na daal di waxtaan ak askan wi. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko niki démb jàkkaarloo ak ay journaliste. Am na yenn question yoo xam ne posé nañ ko mu andi ci ay leeral. Nañ dem déglu élément bi te ñëwaat.
Il faut ma leeral ne sama yéene ak sama bëgg-bëgg ak sama gis-gis ak sama décision mooy su mandat bi jeexee 2 fan ci weeru avril 2024 bii, sama liggéey ci bopp réew mi fa lay yem. Léegi nag dañu toll ci élection, jàppaguñu date bi. Date bi tam faw ñu toog altine ak kuréel yëpp, candidat yi, parti politique yi, kilifa réew mi ci bànqaas yi nga xam ne ñoom moom la ñu ŋànk te ñu doon def toujours dialogue national, ñu waxtaanee ko. Ginnaaw président mandat mu ngi jeex te élection war na am, dàq nañ ko, kon nañ ko def ci diir yu gën a gaaw, nañu juboo ci date bi. Loolu wax dëgg Yàlla, bu fekkee ku ne yaa ngi jiital réew mi, warul am jafe-jafe. Kon war nañ mën trouver ci dialogue bi date boo xam ne ñëpp dinañ ci d'accord. Suñ ci d'accord, su boobaa si saa si dinaa jël décret pour woote ci date boobu la woo collège électoral. Mu nekkoon jéego bu am solo bu ñu def. Ñaareel bi tam, nan lañ ci demee. Donc loolu nag la ñu war a waxtaanee à partir de altine. Yaakaar naa ne maa ngi woo ñëpp ñi ci war a ñëw, ñu ñëw te jiital Sénégal vraiment pour que réew mi dox ci jàmm. Ndax nag jàmm mooy li ñu war a sàmm réew mi ci jàmm jooju, dem ci élection yi ci jàmm nañ ko daan defee at mu ne saa yu ñu amee élection. Su ko defee nag, képp ku Yàlla tudd ne yow yaay wuutu ci place bi te suñu borom pare na démb balaa tey, ñu rafetal mbir yi. Su ko defee ñu nangu loolu nga xam ne moom la réew mi dogal.
Mu ngi noonu. Pour Macky Sall, sa mission termine ce 2 avril incha Allah, mais il va quitter li nga xam moom moo di pouvoir bi. Mu nekk loo xam ne moom lañ gën a moom lañ jàppagum ci li nga xam ne moom la wax ni ki démb. Mu nekk loo xam ne nag ñu bëri dañ ko doon xaar, ndax nag dañ naan ñi naan Macky Sall bu génnee peut-être dafay wax démission, ñii naan bu génnee dafay wax date bi nga xam ne moom moo di élection yi. Mu daal di xam ne rek li nga xam ne moo di élection yi, date bi ñu ko war a mën a lii, foog ñu dialoguer ba pare, parce que dialogue bi amal nañ ko bés mooy lundi ak mardi. Bambi, naka nga jàngatee kàddu yi nga xam ne président génnee na ko?
Waaw, ñu ngi kontaan ci génnam, mais man en personne maa ngi ko doon xaar feneen ci nu ni mu waxee. De un, certes dialogue mënul ñàkk, ndax deuxième guerre mondiale sax ci dialogue la mujj. Waaye li sama maam doon wax rek, mën a ñëw daal na neex borom piis, ndax defe naa ne dialogue bi am na lu ko jiitu. Bi muy reporter élection, dialogue wutoon ak nit yi, woote wu ne kaa leen dialogue, woote wu ne est-ce que mën nañ reporter ou pas. Donc beneen bi ci topp, d'après bi ma ko dégloo lépp ba mu jeex, d'accord ma ci moom ñaari point. Non seulement joxewul date, beneen bi ci topp neen dafa bëgg élection bu apaisée. Monsieur le président, son excellence, man baam bi may waxaat ak yow. La ma la waxoon sa waxu démb bi laa lay tegalaat. Da nga ne woon am na dossier yi nga xamante ni yaa ci def sa conc, c'est ça non? Donc yow boo bëggee Sénégal am jàmm, ñu am élection yu transparent, yu apaisé, di nga ko am àla kuli aale. Quant à démission, man xaaruma ko woon ci moom, ndax ni mu ko bëgg a ñeddee nii du ko arrangé te du ñu arrangé. Donc du mus a wax waxi démissionné, xaaru ko. Certes xam na ne très bien que ni moom le 2 avril lay jeexal incha Allahu taala. Kan moo ko war a wutu xamuñu. Élection yi ñeen dina am balaa nawet. Nawet kañ la? Mois de juin. Dialogue bi kan moo war a uyu ji? Déjà opposition bi ma déglu seen conférence de presse, 16 personnes yëpp ci li ñu wax ñoom, bu dee amul keneen ku war a cencaat, ndax tey la vendredi, lundi ou mardi des na. Ñoom 16 ñëpp ne nañ duñu dem. 20 candidats moo am à l'heure actuelle. Donc bu 16 génnee, ñaataa ci des? Kon kan ak kan a war a dem? Bu ma ñëwee ci Sonko ak Diomaye, certes ci li ñu waxati itam, nee nañ dinañ leen génne. Wax na ci biir waxam, nee na grâce ak.
Dinañ ci ñëw gën a leeral sujet bi.
setal leen Ah, am na beneen partie. Voilà, comme nag grâce ak li lii nii du benn. Bu ñëwee ci loolu dinañ ci gën a xuus, développé ci ba mu yaatoo yaatu. Di wax tamit nag, certes Sonko tey bu demee dina am ñu ko mere. Bu demee itam war na am ñu ci d'accord, parce que kenn ku ci nekk ak li ngay nangu. Khalifa Sall ba mu demee ca premier dialogue ba, moom naa bokk rek ko intéressé woon, dem na bokk na, mais bokk gi mi ngi mel ni je retiens. Donc man li ma jàpp ci président.
Ni mu waxee mënoon na gën a rafet, ndax sama maam neen booy dugg ci néeg bëgg sa dugg rafet, da ngay jaar ci buntu, mais bul jaar ci fenêtre. Te lim ñu indil ci fenêtre bi la tëb ba tañ duggagul ci buntu néeg bi. Nii buntu kër gi. Donc na xalaataat li ñuy xaar ci moom. Conseil constitutionnel dernier moom moo ci moom lay revenir. Moom moo ñu war a jox élection, moo ñu war a jox résultat final. Moom bu ñu defee dépouillement ba pare, ci ñoom lay mujj. Kon ñooñu nag suñu sept sages yooyu te def serment, nañu rikk waaye rek li ñu def sax ci ba ne woon kenn du puus. Kon nag war nañ cee mun a ngoy, ñoom ñu joxe date. Su fekkee ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk, ñu waxtaanee ko. Loolu waxtaanee dëkk élection moo jiitu ay waxtaan ba pare ak ay chantage. Kaa la ñuy waxtaan, parce que ci journaliste yi am na ku ko ne ko est-ce que Ousmane Sonko dina ñëw, tuddul turam sax ba tey. Daf ne loolu mi ngi dépendre ci moom, moom laaj leen ko ko. Donc comme moom lañ ko war a laaj te incha Allah neen dañ ko bàyyi, xam naa ne bu doon dialogue rek wala teg plan A au plan B mooy tax Ousmane Sonko nangu. Kon Ousmane Sonko jaay na ngoram, kon du tëdd kaso ba heure bii, duñ barakaate këram 55 jours. Bu ñu fàtte loolu itam.
Merci beaucoup Bambi. Assane, ñu gis ne am na association boo xam ne mooy 16 candidats li nga xam ne opposition bi dañoo daal di ne ñoom noonu duñ uyu ji li nga xam moom moo di dialogue bi. Est-ce que nekkul loolu gën a andi problème que régler situation bi?
Waaw, xanaa sant Yàlla, président Macky Sall di rafetlu ay kàddoom ak taxawaayam. Ginnaaw ba mu gouverner ba lim gouverner mat, mu bëgg a bàyyi nguur gi, waaye it bëgg koo bàyyi ci lu leer, bëgg koo bàyyi ci ak juboo, bëgg koo bàyyi ci rafetal, bëgg koo bàyyi ci rang gu jub, bëgg koo bàyyi na mu ko fekkee woon. Ndax bi mu ñëwee da koo fekkee woon lépp normal woon, constitution bi normal, fichier bi normal, lépp normal, mu ñëw si diggante bi yàqu yaxeet.
Mu ñëw ci diggante bi.
Yàqu yaxeet, mu yàqu yaxeet.
Dafa yàqu yaxeet wala moom moo ko yàq?
Mbir mi moo ko yàq yaxeet.
Moom moo ko yàq.
Waaw, bu mu yàqoo yaxeet ak yi ci am yëpp, mu dem bay jeexal ni bala maa demaat naa jubbante naa yi, ñëw leen ñu waxtaan. Ñu am Sénégal gu bees, Sénégal gu juboo, Sénégal gu bennoo. Kon nag képp koo xam ne ab Sénégalais nga te demoo wuy ji président Macky Sall, chaque Sénégalais des na. Ndax président Macky Sall noppi na ci. Bu fekkee ni candidat yi wax ne duñ dem, ñoom buñ demutut xam nañ ni pare nañ ci nguur gi, ndax ñoom ñoo ne ñu fichier bi baaxut, ñoom ñoo ñu ko wax, ñoom candidat yi ñu kale, ñoom ñoo ne ñu am na sax candidat boo xamante ni turam nekkul sa fichier ba, ñoom ñoo ñu ko wax, ñoom ñi ne duñ dem. Ñu ne président Macky Sall ñëwoon ñu dialogué waxtaan pour defar fichier bi, président bañ. Président bi mu demee ba xam ne nag jekku nañ ko wala baaxatul, mu nangu. Kon mënut a ñàkk ñu dialogué defaraat fichier bi. Il faut que ñu defaraat ko, xoolaat ñi nga xamante ni dee nañ si géej géej ñi géej gi, ñu defaraat ko, ñu bees ñi nekk si fichier bi. Mënut a ñàkk ñu defaraat constitution bu Sénégal. Constitution bi yàqu na. Dañ naan oustaz Souleymane Diaw nangam, ñu ne non non, oustaz Souleymane article bi ma jàng loolu, ñu ah man daa article bi laa jàng. Kenn xamul. Jàpp nit ki si bis bi, tas partem si bis bi, tëj ko si bis bi, lépp gis nga ko. Yooyu yëpp ñu ni constitution moo ko wax, ñu ni constitution waxu ko. Kon il faut que ñu defaraat constitution bu Sénégal, defaraat fichier bu Sénégal. Te loolu li ko mën a indi mooy waxtaan. Bu ñu waxtaaneet ñi war a daal di bokk bokk. Ousmane Sonko dafa am lu tax bokkut, matal na parrainage, mais dafa am këyit boo xamante ni moom la conseil constitutionnel jotut. Lu téye këyit ba mën naa nekk politique. Président Macky Sall loolu bëgg na mu deñ, ñu waxtaane ko këyit ba ñu jot ca mu bokk ci élection yi. Léegi nag ki taxaw ni Ousmane Sonko tànn na candidat ba pare bu dialogue du bokk ci élection yi, Ousmane Sonko lu mu war a mën a am mooy mu dem ñu setal ko, xamal ko ni ko dañ la tooñ, lii samay pexe la woon, maa ko defoon pour bañ nga bokk ci élection yi. Bi ma ko defee nag pour bañ nga bokk ci élection yi, nga indi koo xamante ni moo la raw, ma deltuwaat ginnaaw, léegi ñëwal bokk ci élection yi. Liñ la bañaloon nangul nañ la ko, setal nañ la, dugalaat nañ la ci fichier bi, këyit bi nga manqué woon mi ngi ni, dugal bokkal ci élection yi. Loolu ku ko mën a bañ? Kon waa Pastef ku taxaw di ko bañ naan noo am nañ jomaay, am nañ jomaay, kon Ousmane Sonko bëggoo mu set, bëggoo mu set. Keneen ka toog, keneen ku ñëwaat ti toog, bala ngaa setal Sonko procédure lay doon. Kon nañ bàyyi président Macky Sall mi taqal Ousmane Sonko, moom mi ko taqal mu setal ko, ndax keneen ku fi toog bu dee jomaay bu toogee bu setalee Ousmane Sonko dañ naan politique la. Ñi bokk ci opposition bi ku si setal Ousmane Sonko dañ naan politique la. Président Macky Sall mi ko taqal nag bu nee dama ko bëgg a setal, na ñëw ma setal ko, ñun ñëpp dañ ko war a tàccu ni ko setal ko mu bokkaat ci élection yi. Ku koy bañ? Waaw.
Oustaz, loo ci wax ci loolu? Ndax nag bu fekkee dialogue lañu woote pour waxtaan, pour loolu nga xam ne pour jëmale réew mi kanam la, je ne pense pas que war nañoo mun a gàntal li nga xam moo di dialogue bu bañ a duñ dem.
Man li ma jaaxal Didi mooy Assane mi ni président mi taqal Ousmane Sonko, man loolu ma jaaxal.
Assane ci si
Assane, yow li nga wax ni garaaw na de. Assane, yow da nga ni président mi taqal Ousmane Sonko, man ma foog ni loolu moom mbiru justice la. Ñu laaj ko Assane. Kon Assane, loolu sa dossier la. Soxna Didi, Dafa am rek loo xam ne dafa am, mooy boo doonee kilifa dangaa war a saytu say njaboot. Wolof Njaay day wax nag ni garabu guy ku mu daanu sa kaw doo tala njambaan. Muy wax bu rëy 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 rëy. Moo dégg nga wax bi, garabu guy ku mu daanu sa kaw doo tala njambaan, di nga tal leneen lu dul njambaan. Li muy tekki mooy doole Yàllaa koy jox ku ko neex. Nguur Yàlla moo sàcc, moo génnee ci dooleem may ci waa nguur. Képp koo xam ni am nga loo diriger rek, am nga ci pouvoir Yàlla loo jël. Yow nag yaay seet ndax pouvoir boobu da nga koy jël ngir notee ko jaamu Yàlla yi, wala da nga koy jël ngir diriger ci jaamu Yàlla yi, wala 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 wala. Xam nga yow loo xam ni Modou dafa jar a bàyyi xel mooy ndax président war naa woote dialogue. Ndax jamono jii ñu toll nii fii Sénégal toll, ndax Macky Sall war na cee woote dialogue? Question la, Modou.
Pourquoi pas?
Waaw, ndax war na cee woote dialogue? Su fekkente ni war na cee woote dialogue, ndax ñi mu woo war nañoo wuyu wala war ñoo wuyu? Opposition bi, ndax war nañoo wuyu ji Macky Sall ci appel bii mu def? Dafa am loo xam ne su fekkente ni Assane, ñoom nee nañu dañoo bëgg Sénégal di dagaan baatu askan wi ci dañoo bëgg a yore réew mi ëllëg. Président woote na, xam nga lu ñu waroon njëkk lijjanti maam bi mooy président ñan ak ñan la woo. Man am na ñoo xam ni seenu teewaay fa, seenu teew fa ànduma ca, gisuma lu war a tax ñu war caa teew.
Comme ñan?
Très bien. Bi ñu nekk mooy société civile, lan la fiy wuti? Muy benn. Deuxièmement, nitu diine yi, lan lañ fay wuti? Muy ñaar. Troisièmement mooy ñi nga xam ni validé nañu seen candidature. Sélection la, Coupe d'Afrique lañu jëm wala Coupe du monde. Équipe yi ñu éliminé, lu ñu fay def Bambi? Modou, ki ñu éliminé lan la fay def? Attention.
Ci ñi éliminé ñooñu, bu tëggaat bi amee da lay bind dina am ñen ñi recalé woon, dina am ñeneen ñu bokk.
Gis nga Xam nga problème bi fu mu ne?
ma la wax, bindal téere lool. Dina am.
Ndax ndëgg sërëx dina ci am wala du ci am? Dafa jar a lijjanti de. Ndax ndëgg sërëx dina ci am? Bu fekkee ne ndëgg sërëx dina ci am, problème dina am. Te gis nga ñooñu may tuddal, ñett ñooñu, moo xam nit ñi valider seen candidature, moo xam société civile bi, moo xam nitu diine yi. Foofu bis bu ñu amee problème, Macky bu ko neexee jàppaat ñàmburam de, te embouteillage mën na fa am. Li am solo mooy nañu dem. Ousmane Sonko bu fekkee dafa génn laa wax, bu fekkee Ousmane Sonko dafa génn dem wuyu ji moo war dem toog déglu président. Wax na ko, nee na problème mu kañ la ñuy jàpp élection yi moo tax loolu la wax bàyyi seen.
Mais moom tam président santaan na benn côté dem, ndax mu waxoon na bee passé, nee na su ngeen mënee ñëw uy si, ñëw uy si. Su ngeen ñëw dina am keneen ko yor réew mi. Loolu ban wax la?
Waaw, mais Waaw, comme loolu bële la.
comme chantage quoi.
Mais bii moom wax na ni nañu ñëw, bu ñu ñëwee li ñuy lijjanti mooy kañ la ñuy jàpp datu élection yi. Ñaara am, damay dem wuyu ji. Su ma d'accordee ma ni d'accord naa, su ma d'accord man d'accord, mais dinaa dem wuyu ji, ñoo xam ni man en tant que chef de parti dem naa ba ñu waxee lii ànd naa ci wala lii ànduma ci. Man daal gis-gis boobu laa ci am, soxna di.
Modou, gisoo ne le fait que ñu refusé dem ci dialogue bi dafay privilège que Macky Sall mën a gën a doxalaat léegi muy teel wàcc?
Waaw Bidi, man démb déglu naa président Macky Sall bu baax, déglu naa ko bu baax a baax. Léegi mu am nag ay jàngat yu bari ñu ci mën a def. Boo am na boo xam ne du ma ciy ñëw, damay bàyyi ba nga ñëw ci sa deuxième sujet. Bon, mais gis nga réew mi fi mu toll nii, waruñu nangu opposition kii politiciens yi jël ñu en otage. Xam nga jël en otage mooy lan? Réew mi njiiroo na, wax dëgg fa Yàlla. Réew mi dafa ngiiroo. Bambi day dawal, xam na ne boo njiiroo moom nit ñi bu ñëwee duñ la wax accéléré, dañ naan wàcceel ñu xool kay ni ñuy crier oto bi, jéem ko wutal ay kal ba génnee oto bi. Foofu lañ toll. Même buñ jàppee élection yi le 2, avant le 2 avril, dañuy violer constitution bi. Constitution ni ñu ko tëggee ci élection, dafa am délai bu ñuy def élection, premier tour, deuxième tour, ba proclamer ay résultats. C'est xam nga aussi politiciens yi buñ ñu sonal quoi, nañ ñu dimbale ñun askan wi, ñu oyofal mbir bi suñu bopp. Ñu jàpp élection yi, ñu ne balaa le 2 avril nañ jël benn date ci mois de mars bi. Man problème bi ma njëkk am mooy koor gi.
Man problème boobu laa njëkk am.
Koor di campagne aussi.
Non, dafa mënul ne bu ñu sonal ñun, bu ñu wooree dañu bëgg a Yàlla daf ñu dañ koy jaamu sur 365 jours yëpp. Mais daf ñu tànnal benn weer boo xam ne dañ ci war a gën a dëgëral suñu ngëm. Oustaz, noonu la de. Xañ suñu bopp lekk, xañ suñu bopp naan, di am waxtu yu ñu ko defal, maanaam jéem a sell kem ni ñu ko digalee. Pourquoi ñu war ñu tympaniser, dugg ay pick-up di musique, di dugg ci ko ñu naan kaay leen woteel ma? Il faut xam nga aussi nit ki mbir bu tollee fenn da ngay taxaw nga xam ne fii la mbir mu toll, ñu defaraat. Man loolu moo nekk sama problème bu njëkk. Suñu mbokk chrétiens yi commencé nañu, ñun dinañ commencé léegi. Léegi bu ñu fi jàppee élection, gis nga fi yow jour vote dimanche ñu naan Sénégalais dem leen vote, Sénégalais yi woor. Kan mooy dem ci bureau de vote di rang di nangam? Muy benn. Beneen bi, buñ ko defee, constitution bi li mu wax ci délai yi ñu war a respecté, mënuñ ko bâcler. Kon ñoom dañoo bëgg a violer constitution bi. Ñoom ñuy wax ne dañoo war a jàpp élection avant le 2. Te moom processus ñu war a am campagne bi ñuy délimiter durée bi mu war a nekk 3 semaines. Bu ñu ko jàppee mois de mars pour def 3 semaines, bu ñu defee 3 semaines, ñu ne nañ jàpp 3 mars bi ñu wax. Ñu jàpp élection yi 3 mars, ñu ne nañ def 3, bu ñu ko jàppee 3 mars, duñ def campagne 3 semaines. Bu ñu ne nañ arrêté date, ñu ne nañ ko arrêté mu def 3 semaines comme li constitution bi wax. Kon dañuy dugg ci mois de vingtième de vingt dernière semaine mois de mars. Bu ñu fa defee élection dernière semaine mois de mars, premier tour, ñu dem ñu war a demaat deuxième tour. Kañ la ñuy jàpp date bi? Le 5 avril. Le 2 avril, Macky Sall bu demee, kan mooy assurer intérim bi? Dañoo dugg ci Dañoo njiiroo.
Donc c'est impossible. Avant
waaye dañoo njiiroo. Nañ wax dëgg li nga xam ne mooy dëgg. Dañoo njiiroo. Ñiy wax le 3, ñiy wax le 10, ñëpp ku ko ci jàpp da ngaa violer constitution bi. Agsi nañu fii, xam nga mooy wax bi, nañu toog ñu wax, nañu toog ñu wax. Muy président Ousmane Sonko, muy ñeneen ñi, Karim, ñëpp ñi nga xam ne bu nekkoon nañ ay candidat, nañu toog ñu wax. Ku demut warul tax réew mi continuer exister. Réew mi dafa war a continuer dox après Macky Sall. Macky Sall démb posé na ay actes yu fort. Yàgg naa wax muy deñ. Bii wax na. Man jàpp naa ne Macky Sall dafa nekk nit koo xam ne fi mu toll nii dafa mel ni nit ku tudd ci lalu sukuraatam di sukuraat. Kooku lu mu la wax dëgg la ci moom. Ku tëdd ci lalu sukuraatam mu xam ne du jóg, kooku lu mu la wax dëgg la ci moom. Dama jàpp ne Macky Sall foofu la toll. Macky Sall dafa jeexal ci nguur gi. Ndax Sénégal réew la te nekkul réew moo xam ne mënuñ la fi fal élection nga continuer fay teg sa bopp. Loolu mënul nekk. Politicien bu koy wax da ngay manipuler nit ñi, loolu mënul nekk. Léegi nag problème bi moom moo ñu ci dugal, moom président Macky Sall. Ndaxte ñun yàgg nañu toog fii, muy Bambi, muy Assane, muy keneen, naan ko fi ñu jëm baaxul. Muy foncé, fi ñu jëm baaxul, muy foncé. Ñu dem a dem a dem ba njiiroo. Léegi nag comme njiiroo nañu, nañu yëkkati oto bi arrièreaat ba génn yoonu njiiroo bi, ñu tegu ci yoon bu baax bi. Loolu mooy dëgg.
Merci beaucoup.
Léegi nag politiciens yi, manipulation bari na. Nga baal ma ma daaneel. Assane mi ngi wax constitution, di wax tëggaat constitution bi ñu yor baax na. Assane, constitution bi du wax ci affaire candidat. Xam nga élection, code électoral moo koy organiser. Kii ñi bokk ak yi leen koy tere, loolu code électoral moo koy andi, du constitution. Ndax constitution du nekk ci, maanaam constitution charte bu ñu tëgg la pour ñu mën a nekk ci réew mi, mais lu ñu ci defee dafa am ay lois yu koy organiser. Code électoral mooy organiser loolu. Mais code électoral bi, waaw, loolu laa moom code électoral la, code électoral la, code électoral la. Léegi nag loolu noonu moo mën a tere nit mu bokk, moo mën a andi nit mu bokk. Code électoral boobu effectivement dañ ko war a defaraat, ndax 2019 Macky Sall da ci dugg ay ndëgg sërëx pour di éliminer ay adversaires. Léegi nag comme agsi nañ fii Didi, man candidat sénégalais laay waxal. 16 candidats yi nga xam ne dañ leen a tànn, ñoom ñu ne demuñu dialogue, ñoom duñu Sénégal. Am na ci ñoo xam ne ñi kenn xamu leen. Dañu wax dëgg dong, mënuñu décider pour notre destin. Agsi nañu fii, njiiroo nañu, nañu dem waxtaan. Mieux vaut tard que jamais.
D'accord.
Balaa ngay loo xam lan. Léegi nag nañu dem ci waxtaan bi. Macky Sall joxe na ay gage, lundi, mardi waxtaan. Nee na dinañ am aperçu ci date bi. Dañu dem ñu waxtaan, ñu dem ci date bi.
Incha Allah.
Lu réew mi laaj pour ñu am jàmm, ñu def ko. Foofu daal laay wax sama kàddu pour le moment.